Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Daara Soxna Kanni Touré ñoo leen di yëgal seeni conférence bi nga xam ne baaxoo na di ko def at mu jot, di ko amalee fii ci Cité Fadia, ci terrain bi.
Ci ndigalal
Usratu Caameen yëpp.
Ak ndigalul
Serigne Moussa Thiam, Serigne Mbaye Thiam ak Oustaz Omar Thiam.
Ak ndigalul
Oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Cissé Dakar.
Ak Serigne
Cheikh Souleymane Jigéen Kaolack.
Daara Soxna Kanni Touré nekk ca Fadia di jàngale alquran ak di yar ci diine islam moo leen di yëgal bisam bu mag boobu muy amal dimanche 12 juin 2022 à partir de 9h foofee ca Fadia.
Waaye ñu ngi xoo parents d'élèves yi nga xam ne ñoom la seen doom yi nekk ci daara ji yëpp di jàng, ñu jiital ci soxna Ndey Fall ak soxna Merlisa Sarr ak képp koo xam ne sa doom mu ngi ci daara ji di jàng. Waaye duñ ci fàtte yi tamit Babacar Ndiaye ci Amérique mi nga xam ne doomam mu ngi ci daara ji di jàng.
Oustaz Mouhamad Thiam mu ngi woo ci bis boobu
Association wala fondation daara Cheikh Souleymane Jigéen ci njiitalu Babacar Ndiaye ak Oustaz Alioune Jigéen.
Di ci woo
Association Ittihadul Watani ci njiitalu Ahmad Mouhamadou Ahmad Moustapha Wan. Waaye duñ fàtte secrétaire général Oustaz Mansour Samb. Duñ fàtte yi tamit waa Golf Sud ci njiitalu al Oustaz Pape Saliou Wade, département Guédiawaye ci njiitalu Abdou Ciss. Duñu fàtte suñu xarit, suñu soppe Oustaz Talla Diop, secrétaire général Grand Prix Sénico.
Oustaz Mouhamed Thiam mu ngi woo
Daara Oustaz Alioune Thiam ci njiital Oustaz Alioune Thiam ak soxna Khady ak soxna Ramatulaay Jonn. Duñ fàtte yi tamit ñi nga xam ne ñooy waa daara Cheikh Souleymane Jigéen, muy ci njiitalu Babacar Ndiaye ak Oustaz Alioune Jigéen. Ñu ngi jagleel ci xoote bi waa Fass Serigne Omar Sakho Charitable Foundation ci njiitalu Omar Moustapha Dia ak képp koo xam ne moom la joboote.
Booleek di ci woo soxna
Jànke Sarr sa Amérique ak képp koo xam ne moom la joboote ca Fass Thiakho.
Bis boobu nag chronogramme bi nii lay demee: 8 heures ba 8 heures 30 ci la ñuy def installation, mise en place, daal di dalal gan yi. 9 heures ba 14 heures 30 mu nekk jàngum alquran ci élèves yi nekk ci daara ji. 14 heures 30 ba 17 heures 30 ñu daal di jox xaafis yi, ñu daal di jàng alquran, mooy ñu mokkal ci daara yi. 17 heures 30 ba 18 heures ñu daal di def mot de remerciement, daal di tëj jataay bi, daal di jox neexal xale yi nekkoon ci daara ji di jàng.
Diñ fàtte ci xoote bi al fiqhu wal fuqaha ci njiitalu Oustaz Alioune Nguer ak ndayu daara Géejawaay ci njiitalu soxna Ndey Atu Sarr ak soxna Roqee Ñang. Waaye duñu fàtte waa Waxdatul Kataatib ci njiitalu Saaliwu Congaan. Duñu fàtte ci xoote bi taalibe am na yaay ci njiitalu soxna Ami Njaay. Duñu fàtte collectif aar daara ci njiital Oustaz Makhtar Sarr ak Ababacar Sylla. Duñu fàtte surtout Jaawa Mbay ci njiital Oustaz Alioune Thiam, Cheikh Ahmed Tidiane Silla, Serigne Alhaji Silla ak soxna Jaariyatu Silla, Serigne Madi Cissé. Duñ leen fàtte. Ñu ngi xooy tamit bépp mbambur, di xoo waa Parcelles, waa Cité Fadia, di leen xoo ñoom ñëpp, jiital ca xoote ba Imam Ba ak ki nga xam ne mooy Oustaz Gora Fall ak délégué quartier Mouhamadou Mbodj.
Bis boobu nag mi ngi amee ci terrain Fadia, cité Parcelles Assainies, muy bisum jàngum alquran bu daara Soxna Kanni Touré. Mi ngi tombeek dimanche 12 juin 2022.
Di wax ne daara ji ren
bis ba ñu ngi ko tuddee
soxna Umu Fall, bàjjenu gox Cité Fadia, ak Serigne Souleymane Jigéen Kaolack.
Bés boobu nag mi ngi tombeek dimanche 12 juin 2022 foofee sa Fadia, Parcelles Assainies. Képp ko bëgg a jokkoo ak Oustaz Thiam di mudiiru daara ji di jàngal xale yi, defal 221 77 775 26 52 wala 76 314 16 84.
Sunu yaay soxna Mariama Thiaw ak njobootam ci Kaolack, sunu yaay soxna Khady Samb ak njobootam ci Kaolack, xarit, soppe, andi jàmm, mbokki taalibe yépp ci Kaolack. Du ñu fàtte mukk daaraay islaam ci njiitalu Oustaz Massamba Dia, Imam Mbay Ñaan Dakar, markasu soxna Mati Saaxo njiitalu Ibrahima Panne. Ñu ngi oo sini goro ca Tayba Ñaseen, ca Kaolack, ca Faas, baxuñ kenn. Ñu ngi oo sini sponsor di Walfu Couture ci njiitalu Malick Thiam, association taxawu daara soxna Kanni Touré ci njiitalu Fadel Diop, Samba Cissé ak ñëpp ñu ñu àndat ci liggéey boobu, bawuñ kenn. Waaye dañu fàtte Ousmane Pane, soxnaam Kumba Cissé ca Amérique, njëkk a jël si xale mu jiyee ko Amérique ñëw ci daara ji di jàng. Pape Cissé, soxnaam Kinna Cissé, seen doom Lamine Cissé ca Amérique, xale bu Njëkk a jiyee ko ci daara ji dellu fee ci Amérique. Daara ji mu ngi oo ñëpp, xarit, soppe, andi jàmm. Ku dégg loolu mooy sa carte, mooy sa carte. Daara ji am na juróom benn xale yoo xam ne mokkal nañu Alquran ci at mii, juróom-ñetti xale yoo xamante ni wàccee nañ kaamel bi. Ñu ngi ñaan suñu borom ñi mokkal yal na saxal seeni mokkal, yal na ca xam-xam topp. Ñu wàcc yal nañu mokkal, ñu wàccagul yal nañu wàcc, buñ wàccee yal nañu mokkal. Du ñu fàtte mukk Imaam Mouhamad Lamine Sakho, Masjidu Noor bu Sëriñ Mansour Sy. Daara Soxna Kanni Touré conférence 2022 ñoo leen di xoo. Daara Soxna Kanni Touré conférence 2022 ñoo leen di xoo, di sàkku seeni teewaay. Hudurukum sharafun lana, hudurukum sharafun lana, hudurukum sharafun lana.
Képp ko bëgg a jokkoo ak Oustaz Thiam di mudiiru daara ji di jàngal xale yi, defal 221 77 775 26 52 wala 76 314 16 84.